Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu gis ni sa événement bi nga organisé woon fee ca King Fahd Palace, nga féete fa woon li nga xam ne moom mooy sa anniversaire. En même temps sorti album Ndono bi. Abba show, Abba ñëw fa, def fa show bu garaaw moom it. Xam nga da ngeen ko waxante woon da ngeen di jaay album bi ci 1 million wala plus, wala moom moo amoon idée boobu noonu?
Yàlla xam na ni Abba ba tey ni may wax ak yow nii, téléphone laa dégganteeg moom. Moom tamit mu ñëw jàpp ci événement bi, ñëw en tant que frère, xam nga. Ñëw def événement bi, jaarale ko yoon. Et ça a réussi. Tu vois. Affaire yi daal, gars yi ñoo ci jàpp quoi. En grosso modo. Waaw, y a une équipe nag boo xam ne muy ATS. ATS nag, su ma ko waxee, El Hadj Mbuub lay jiital, Makura, Jibi Coy, moom moo Diallo ak waa ATS yëpp. Équipe lañ boo xam ne maa ngi soog a liggéey ak ñoom, mais ils sont très dynamiques, ñu baax lañ, ñu xam yoon lañ, ñu rigoureux, mën a liggéey. Mais ATS nag, avec l'équipe de Kane Diallo Welma, Amadou Anne, Baba Maal, Seydou ak ñeneen ak ñeneen, Ajabo, ñeneen ñu Zal Man, Pape Mangane, Malick Wade, tu vois, y a beaucoup de gens qui sont derrière ñoo xam ne ñoo ñëw jàpp ci. Waaw.
Ouais. Tey nit ki ñëw ci sa événement, xalaatoo woon dëgg la mën na am yaa ngi am lu ëpp lool ci ñeneen, mais sag la mu ñëw ci événement bi, njëkk a jënd album bi à 1 million. Donc loolu ban satisfaction nga ci am?
Mais loolu du guléet, parce que je pense que c'est pas la première fois nit jënd sama album wala quelque chose à 1 million. Loo xam ne sama liggéey la. J'avais fait benn son, le son Sano. Premier son, ma son boo xam ne c'est un extrait de l'album, ma jaayee ko à 1 million. Ma jaayee ko à 1 million. Y a aussi beneen kii tamit boo xam ne dama ko def, ñu ma jaay ko à 1 million. Le son, l'album là, bu ñu ko jaayee à 1 million ci sama munoon du lu bees en fait, mais c'est une chose boo xam ne ça fait plaisir quand même nga liggéey benn affaire, benn nit ñëw jënd ko à 1 million. Et je tiens, dama koy remercier encore une fois sama jigéen ju baax jooju muy Khady Wade. Kooku tamit moom laa lay wax nii, nee naa la dafa participer sama carrière, parce que mooy première personne bu dem ci sama papa ne ko déglul Kane Diallo, il a une très belle voix.
Tey dama la bëgg laaj ñaari artiste, nga wax ma ban relation nga am ak ñoom, parce que Sénégal showbiz bi dafa grave tellement. Tey boo defee kii duo, defax kee duo, fekk dañ naan Kane Diallo, maanaam tey déggoo bi nga am ak artistes yëpp te amoo ci xaajal.
Ah oui,
ku si mel ni Samba Diarra, ku si mel ni Bass Thioung. tey ñu bëri xam Voilà, ñu bëri xam nañ dañu xawoon droit style, mais ñu bëri dañ leen di bëgg a def comme li nga xam ne rek moom moo xew si showbiz bi, bëgg leen a def ay concurrent.
Sama frère, samay frère.
Donc tey ñaar ñooñu yëpp def nga ak ñoom, ku nekk am nga son boo xam ne def nga ko ak ñoom. Donc ba relation nga am ak ñoom déjà?
Waaw, Bass Thioung sama frère la. Nit ku baax la. D'ailleurs maa ngi koy féliciter ci grand théâtre bu mu mujjee def. Bu exceptionnel, bu rafet, macha Allah. Ah, nit ku baax la, ku simple la, ku mën li muy def la. Samba Diarra tamit nit ku baax la, ku simple, ku mën li muy def. Man sama puso laa yor di ñaw. Ñoom ñaar ñëpp xam naa leen, ñu baax lañ. Amuñu benn problème. Sénégal nag lañ nekk. Ñoom ñoo yor seeni ay almet rek di taal. Mais man ñi ma xam dëggantaan, wax dëgg Yàlla, man gëw ma ne am neen problème. Gëw ma loolu. Gëw ma ni am na quoi que ce soit. Te xam naa ne ñoom tamit duñ ko nangu quoi, suñu muusee. Suñu muusee, loolu duñ ko nangu.
Dañuy des ba tey rek ci événement bi. Donc ñu gis ni aussi jour boobu bi ngay def sa lancement album, boo ñëwee ci mbooloo bi, ñi nga bokkal génération, donc tuuti nga fay gis sax, mais dafa mel ni paa yi ak mère yi ñoom ñoo lay gën a consommer.
Waaw, mag du Yàlla, waaye xam nga, yàgg naa ak Yàlla. Te.
Te suñu borom dafa def que kilifa yi moom, lu ñu teg loxo rek, Yàlla def ci ndox bu sedd. Man loolu la ma Yàlla bindee. Man xaritu mag ñi laa. Xam nga, xaritu ndaw ñi laa. Ñaar yëpp laa boole. Sama soirée boo fa ñëwee, mag ñi dañuy ñëw, xale yi dañuy ñëw. Et je pense que loolu c'est très important. Il y a tout le monde, il y a tout le monde. Et loolu c'est loolu daal, xam nga, loolu dama koy sante suñu borom bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Mina loolu dama koy sante suñu
Mais ñu bëri nag dañ la xeeboon ci événement bi de. Ba nga songee fee.
Waaw.
Waaw, ñu bëri ñu ngi naan kii fan la jëlee xaalis, fan la jëlee moyen. Ñu bëri yaakaaroon nañ ni doo ko réussir.
J'aime bien ñu may xeeb. Man nañ may xeeb rek. Xeeb baax na, garaawul. Nañ may xeeb. Man dinaay sol suma jean, ah, sol suma Lacoste. Ñu naan ah boy bi affaire yooyu, nañ may xeeb.
Ngay dund sa dund.
Ah non, nañ non, xeeb bi baax na.
Mais nag kan bés bi aussi dundoon nga ci lu metti, am na ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne dund nga ko, ndax nag gis nañ information bi, gis nañ sa oto nu mu mel, accident sax, accident nga avant l'événement bi. Est-ce que mën nga ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne moom nga dund tout juste avant l'événement même, durant l'événement ak après événement bi, parce que après événement bi aussi feebaroon nga?
Waaw, ndogalu suñu borom la. Ndogalu suñu borom la, parce que 3 jours avant l'événement ci laa def benn accident. Fii nii ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor. Carambolage boo xam ne bon, vraiment lu ma bett la woon. Jóge woon Almadi di ñibbi suma kër. Vers minuit ci laa def accident boobu noonu. Ku gis oto bi da nga naan kii moom dundul. Mais suñu borom def na taw feex. Dama accidenté, sama yaram tëccu, xam nga, diis gann, am ay blessure fii ci loxo bi, am naa yooyu yëpp, xam nga. Mais dama xëy dem répétition. Dañ ma woo téléphone ne ma doo fi répété, ma ne leen damay dem répétition. Midi ñu yeewu dem répétition. Billahi wallahi, ba may woy, je sais que ni am naa, maanaam sama sonn naa. Billahi wallahi, xam naa ni sonn naa, mais j'ai pas lâché.
Mais
Ñi ma nekk ñëpp xamul ne li ma doon santi, man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Mais bugguma woon wane ni que ni j'avais mal en fait.
Maanaam bañkat nga daal. Doo.
Bañkat laa, mais góor laa en plus.
Mais mais nag dañ ci Taxaw, ñu bëri nee nañ kan dañ ko liggéey événement bi, c'était pour mu bañ a am, dañ ko liggéey accident bi ak yeneen ak yeneen.
Ndax am bakkan deewuma rek.
C'est vrai que boo leen toogee ci télé yi peut-être doo leen ko nangu wala dara, mais boo wéetee di nga xam, parce que nag showbiz bi looloo ci gën a ndaw.
Non, suñu borom mooy lépp. Gis nga, man gawma yooyu quoi, gawma ay liggéey affaire yu noonu. Dinañ nag jug si suñu bopp, mais quand même xaw ma, peut-être mën naa am, xam nga, mais.
Yéen retour nga am.
Mais daal en tout cas tombé na daal, tombé na de.
Tombé na moom, tombé na.
Tombé na parce que maa ngi doon dox suma soxla boobu ba tey, aw ma benn problème.
Waaw, mosoo am
Te je conduis prudemment. Mais daal tombé na daal. Tombé na trop.
Nga bàyyi ba ñu.
Du ma wax nag li xaw ma li xew. Man bon, mooy li ma la wax rek, man j'ai un esprit.
Mais accident bi yow yaa doon dawal?
Man kese maa doon dawal et man je conduis très prudemment, xam nga, kenn xamul la quoi, kenn xamul la tarxiis, xam nga. Oto bi Yàlla xam na ni man dama doon daw de freiner, oto bi demal boppam, barki Seydina Mohamed, dal ci ay oto. Et je profite de l'occasion di remercier le douanier Dieye mi nga xam ne moom laa yàq ay otom. Billaay dama pare.
Jot nga yàq
Waaye yàq naa ñaari otom, benn D7 ak benn Ford, oto yu cher. Mu wàcc moom ci boppam, gis ma, mu ne ma ndax dara jotu la? Ma ne ko déedéet. Mu ne mu yéegaat dem jàpp julli, ah, sant Yàlla suñu borom. Mu ñëwaat ci man ne ma baal naa la ci xol bu sedd guy, demal nga tëddi.
Dëgg la, parce que nag accident kenn du ko xeeb, ba kenn mën na ci rot.
Billaay wallaay.
Mën na ci rot.
Et maa ngi koy, je serai toujours reconnaissant ci li mu def noonu. C'est un acte de noble, noble mu mën a def loolu quoi. Loolu am, xam nga, alal dafa sax sax si xol.
Dafa sax si xol.
Xam nga, donc moom mu def loolu, mais Yàlla tamit mooy jël yëfam def ci ndox mu sedd. Amaana waaw, saay-saay, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, saay, xam nga rek, àdduna daal moo doy waar rek.
Moo doy waar.
Moo doy waar.
Lu lépp la ñu mën a wax daal. Mais album baa ngi nii, neuf titres la am.
Donc Sanu. Alla Ndiourou Demba.
Ala Ndior Demba waay.
Pullo Jarabi Oyiho remix bi, Maam Télépathie, Kaay Kaay ak Gis Bëgg. Donc ñoo nekk ci album bi. Yan retour nga am ci album bi déjà?
Ay yu positif ah. Xam nga Sénégal nag nanguwuñu jënd album. Amuñu culture boobu quoi. Mais man sama album dama koy jaay. Dinaa maye nag. Mais damay jaay suma album. Ku bëgg soutenir Kane Diallo, album baa ngi nii.
Dëgg la.
Ku bëgg ki nga xam ne bëgg na mu jëm ci kanam, album baa ngi nii disponible. Xam nga am na ay numéro yoo xam ne je pense que di ngeen ko joxe, parce que loolu di ngeen ma defal loolu. Xam nga numéro yoo xam ne dinañ ko placer pour que Waaw, et incha Allah bientôt aussi dinañ ko def ci plateforme yëpp.
À la fin de l'émission.
L'album s'appelle Ndonu. Ndonu mooy héritage. Et j'ai fait des morceaux en pulaar, mais en même temps des morceaux en wolof. Xam nga am na ay mbalax, am na façon musique bi nga xam ne ku si nekk bi nga taamu daal di nga ko fa fekk, incha Allah.
Dëgg la. Est-ce que relation bi nga am ak Wally Seck moom nga am ak Sidi Diop?
Ouais. Sidi Diop c'est mon frère, Wally Seck c'est mon frère. Wally Seck nag laa gën a yàggal.
Moom nga njëkk a xam.
Wally Seck ba ma koy xam musique ma. Wally Seck ba ma koy xam du tey. Moom ci boppam moo ma doon wax Kane Diallo woyal, tey maa ngi woy. Donc maa doon def premier partie am akapes laa commencé def premier partie Wally. Def naa premier partie Wally Seck lu bëri yoon.
Kon yow da nga mbapat.
Ah oui.
Waaw.
Def naa ci lu bëri, wax dëgg Yàlla am na fu ma jaar nag. Mais dama teel a door nag. Musique dama ko teel a door en fait. Ñu bëri dañu foog ne 2010 laa débuté, mais 2015 laa njëkk a def sama premier single. Dama teel a sob rek. Teel a dugg ci musique. Teel a xam nga lijjanti sama bopp. Mais en tout cas Sidi Diop aussi nit ku baax la. Sidi Diop dama toog benn jour mu def lu ma marqué aussi, jékki-jékki woo ma téléphone, passe ma maamam. Maamam daf may bëggee. Maamam daf ma bëgg. Passe ma maamam. Man tamit benn jour ma jékki-jékki woo ko, mu passe ma maamam. Lu rafet rek moo fa nekk. Wally Seck su ma bëggee dem këram damay dem këram. Mais papam aussi.
Mais door bi mu door Baaba ci ginnaaw, door ba metti na de.
Mais Baba moo mérité loolu, moo ko jàpp di tooñ.
Ah, door bi saf na, door bi moom saf na.
Non, Baba moo mérité loolu, xam nga.
Waaw, Baba moom ñu koy bëggee waale suñu tiktokeuse boobu, suñu tiktoker bu mag boobu.
sama frère Saay saay la.
Waaw, voilà. Léegi gis nañ ni aussi relation bi nga am ak waa Label Subatel, ndax nag sa bés bi ñoom dañ koo sot.
Waaw, moom laay wax tamit.
Bi ñu ñëwee gis nañ ni.
Ah non, def nañ lu rafet.
Waaw, man bi Bass Thioung yéegee dama ne kan moo organisé événement bi.
Def nañ lu rafet.
Bass Thioung ou Kane Diallo?
Def nañ lu rafet.
Waaw, waaye tamit boo waxee ci loolu ba pare ñu ñëw nga wax ñu dégg.
Et dinaa wax benn affaire fii. Maxu Subatel dama ko xam nga kuy invité Bass Thioung. Bass Thioung, on a fait un son maak moom ensemble. J'ai fait un son avec lui. Dama doon invité Bass Thioung, war a invité Ibro Nadio. Parce que Ibro Nadio ñoo bokk dëkk Parcelle maak moom. Lépp lu may def daf ci war a bokk. Y a aussi Sidi Diop. Sama xarit la. Même du ñu déggante comme déggante tout le temps, déedéet. Mais quand même on a de bonnes relations, y a rien. Kuy invité ñooñu, il faut nga woo Maxu Subatel. Maxu Subatel, Yàlla xam na ne je m'entendais pas avec lui.
Ah bon?
Si, bëriwul woon li ma doon wax ak moom.
Da ngeen di déggante.
Waaye te Maxu Subatel ba ma koy xam yàgg na. Man maa njëkk a woy Subatel, demal YouTube. Ba may woy Subatel, Bombardier la ak Modou Lo. Ba ñuy jànkonte ñoom ñaar, ba ñuy kii, ba ñuy bëre, ci laa woy Subatel, woy Maxu Subatel. Man maay premier artiste, bokk naa ci premier artiste yi woy Maxu Subatel. Tey Non, je te jure, Subatel ma Matar du barki dem lañ xamante.
Loolu information la.
Moo ma ko xamee ay 2014 la.
Mais dégg naa nag da ngay waaj a intégré label Subatel.
Ah non.
Ah, loolu dégg naa ko.
Non, man liggéeyuma, dinaa liggéey ak Subatel peut-être ci leneen pour ñu def seen production, ñu fay ma mu liggéey, loolu dara new ci. Mais Kane Diallo Welma Production, man dama am suma kiw bopp.
Kiw bopp.
Waaye Donc Matar sama frère la, war naa mën a liggéey ak moom, war naa liggéey ak Faramareen Production.
D'accord.
Mais man damay liggéey, man artiste la, mais kenn moom man nag je suis libre. Je suis libre, ah.
Dëgg la.
Waaw, ku ma soxla moom amul problème, on peut travailler ensemble.
J'ai ñëpp la am.
Amoo problème ak kenn daal, tu es ouvert.
Non, Man ku ma bëgg indi ci problème sax, ma wax la sa bopp. Loolu am aw ma ci xaar.
Kon daal label yëpp mën nga liggéey ak ñoom, mën nga liggéey ak ñëpp daal.
Non, aw ma ci aw ma ci non, aw ma ci benn rusukaay. Waaw, man aw ma ci benn rusukaay quoi. Man neew ma ci problème, daw ma problème nag. Daw ma problème de.
Daw problème. Dinañ ci xam dara léegi si sama avant dernière question bi.
Nitu nitu problème la. Waaye.
Sa événement bi. Xam nga Sénégal dañuy wax Baaba Maal ñaari doom la am.
Waaw.
Muy yow ak Demba Guissé.
Waaw. Waaw.
Léegi
Waaw.
yow ak Demba Guissé na ay doomam.
Waaw.
Donc yow nag, yow moom nga bëgg nga bañ, sa papa la par kii, Baaba Maal sa papa la par force.
Yaa ko wax.
Waaw, loolu moom par force la, parce que waaw, ku ne Mbasu ñaane Baaba Maal.
Waaw.
Mais lu tax invité woo Demba Guissé, wala da nga koy invité fekk amul jot?
Pourquoi muy xaar ma invité ko? Demba Guissé sama frère la. Demba Guissé, Baaba Maal bu absenté, moom bu ñëwee dafa war a bokk, moom sama frère la. Waaye bàyyi leen ma ak waxu Demba Guissé.
Mais yaakaar naa ne mënoon nga jël sa téléphone ne ko invité naa la si sama bés bi, wala da nga yaakaar ne li ngeen bokk moo gën a fort, loolu war na jóg ñëw?
Xam nga, relation bu si nekk dafa am lu koy saxal.
Parce que Dëgg la.
Relation bu nekk dafa am lu koy saxal. Man Demba sama frère la. Dem naa événement am te moom invité wu ma. Waaye donc jàppalu ma ko de. Barki Seydina Muhammad, Demba Guissé sama frère la. Yàlla xam na ni foofu man Demba c'est la dernière, maanaam su ma gisee sax gars yi di wax Kane Diallo ak Demba.
Dalay jaaxal.
Non, damay jaaxal parce que Kane Diallo.
Mais xam nga Sénégal.
Non, foofu baaxul.
Dañu mën a xool. Dañuy xool, dañuy gis, dañuy inventé. Xam nga tey peut-être.
Demba daal, li ma la mën a xamal, il est talentueux. Ku baax la. Ah.
Dëgg la, loolu.
Mën na li muy def. Xew na.
Waaw, am na Buzz.
Xam nga. Waaw, kon léegi loolu yomb ñu yomb, mu ngi noonu tey. En plus public Haalpulaar bi bëgg nañ ko.
Dëgg la.
Xam nga, mi ngi bay ci waaram ci public Haalpulaar bi. Mais nag xam nga, wërsëg ak jaam dañoo yàgg. Waaw, nit ku nekk mën nga bay sa waar sans problème. Billaay wallaay si ñu bëgg Kane Diallo, bëgg Kan Diallo.
Dëgg la. Xam nga yéen ñaar.
Ñu bëgg Demba, bëgg doo
Da ngeen da ngeen nekk ay mbokk, moo tax bëgguma insister si question bi.
Non, man du ma ci daw dara, du ma ci daw dara.
Mais problème bi rek mooy tey Kane Diallo xewle, ñu gis tey kii ku mel ni Bass Thioung, gis ku mel ni Samba Diarra Mbaye ak ñeneen artistes, xam nga ñoom Ibra Naajo ñëw si scène bi wane seen bopp. Donc public bi aussi waroon nañ gis ki nga xam ne moom mooy Demba Guissé, moom tam mu ñëw wane wàllam, ndax tey bu nekkee Baaba muy sa mag.
Waaw, moom laa lay wax nii, nee naa la xam nga le respect dafa am loo xam ne dañ koy njëkkee.
Donc tey
Man nee naa la y a un anniversaire de Demba Guissé boo xam ne man je me suis déplacé te kenn invité wu ma, kenn woowu ma téléphone. Comprendre nga?
Dëgg la.
Man maa déplacé wu dem. Billaay wallaay sim maa ko def. Invité wu ma dem. Xam naa def naa ko est-ce que deux fois. Mais xam nga, donc pour man je vois pas le mal quoi. Xam nga, ba pare am y a pas.
Amul li si gars yi di xalaat daal.
Waaw, y a pas ça. Billaay amul loolu, xolal. Billaay loolu nañ ko teg ci suuf parce que amul. Man de jàppuma ko. Man de man Kane Diallo neewu suma xel te ba ilaa yow mi din du nekk, parce que fi ma teg suma bët bii, non vraiment. Du damay ñëw naan damay nekk, non sincèrement.
Dëgg la.
Sama bët bi fi ma ko teg.
Waaye Demba Guissé, yow it keroog def nga CICES, yow it mënoon nga yëkkati sa téléphone woo sa rakk ji.
Dama naroon dem.
Nekk mu ñëw.
Dama naroon dem, mais dama amoon programme.
Mais woo na la pour nga ñëw.
Non, mais man dama naroon dem. Je voulais, dama bëggoon dem. Non, sérieusement, dama bëggoon dem.
Waaw, parce que sa xew la, parce que Demba Guissé lu mu xewle.
Sama xew la.
Parce que loolu dañ koy bëgg di gis, parce que yéen ñaar da ngeen am loo xam ne da ngeen ko bokk déjà. Donc yow boo xewlee dañu war a di gis Demba Guissé. Demba Guissé bu xewle aussi dañ la war a di gis. Donc loolu yéen ñaar yéen a ko
Man daal bëgguma, man sincèrement, Kane Diallo nañ koy nañuy wax Kane Diallo ak Chris Brown quoi.
Nañ la séntu foofu daal.
Waaw, Kane Diallo ak Chris Brown.
Benn son en anglais sax.
Non, man daal Mina dama bëgg ñuy wax, bu ñuy wax nañuy wax Kane Diallo ak Chris Brown wala Kane Diallo ak Davido.
Dégg naa bëgg Bëgg naa lii nag.
Wala Kane Diallo. Sincèrement, vraiment, xeebuma kenn nag. Xeebuma kenn, mais sincèrement su may concurrencer, je veux pas concurrencer avec des Maanaam samay mbokk quoi, samay xarit, xam nga, affaire yooyu noonu. Parce que vraiment sama esprit man bokk Man li may dund mbokk, man mentalement, sama rêve, c'est de sortir de Sénégal, pas du concurrence ak des artistes sénégalais, mais may concurrence ak des artistes yi nga xam ne ñoo nekk Voilà.
Da nga bëgg Mu ngi feneen daal. à l'extérieur. Dëgg la. Léegi est-ce que yow yaa ngi prévoir ay tournée ci biir dëkk bi wala hors du pays, wala même pas def sax ay tournée yoo xam ne c'est international?
Incha Allah, très bientôt, parce que Covid bi nag moo ñu sonal quoi.
Dëgg la.
Mais on fera incha Allah une tournée boo xam ne bu spéciale, parce que nag on cherche des producteurs, maanaam producteurs ñi nga xam ne dina mën a def loolu, parce que doo tëb rek daal di dem di defal sa bopp ay mën naa defal suma bopp programme Paris wala Belgique ou quelque chose comme ça. Mën naa ko defal suma bopp Welma Production. Mais foofu du sama dëkk, xaw ma fu bu baax. Il faut ma am des collaborateurs pour que ñu mën a liggéey ci loolu.
Balaa ñuy ñëw say projet, bëggoon naa rek nga wax ci question d'actualité. Xam nga ñu ngi jëm si politique, ñu ngi jëm si li nga xam ne moom mooy élection yi, muy maire yi. Donc am na gox yu bëri yoo xam ne ñuy xeex di jamante pour li nga xam ne ci benn gox. Donc bëgguma joxe exemple di tooñ goxu kenn. Mais comme dañu nekk ci li nga xam ne moom mooy élection, lan ngay digal ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi nekk ci différents camps wu politiciens yi?
Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nañu dimbali rek. Xam nga ñoo ngi naan violence, violence chez les jeunes, mais lan moo indi violence chez les jeunes? Lan moo indi violence? Il faut voir lan moo tax violence existe ci entre jeunes yi. Mais si on a des leaders yoo xam ne ils ne sont pas responsables, mais loolu mooy indi violence. Comprendre nga? Les jeunes, xam nga, jeune deretam dafa tàng.
Dafa tàng, c'est vrai. Li koy yëngal dafa gaaw.
Ñoom Parfois lu ñuy xalaat du day néew quoi. Mais il faut vraiment des dirigeants yu responsables. Man xam naa si nag ñoo xam ne vraiment ils sont très responsables, nekkuñu ci détail yooyu noonu.
Dëgg la.
Mais quand même, je lance un appel.
Mais est-ce que yow yaakaar ne bés dina ñëw nga dugg ci politique, pourquoi pas représenter fi nga xam ne moom mooy Parcelles Assainies, wala nekk say projet?
Non, politique moom non, wax dëgg Yàlla. Vraiment, bon, je peux, am naa nag ay am di jàmm, am naa ci ay xarit, am naa ci ay Waaw, samay nijaay, samay tonton, ñëpp ay politiciens lañ.
leen jàppale.
Je pense que loolu rek doy na sëkk.
Loolu tax nga mën a wax kon.
Loolu rek doy na sëkk.
Est-ce que mën nga ñu wax say projet yi nga xam ne?
Waaw, bon, projet yi bëri na, projet yi bëri na. Je li nga xam ne vraiment nekkoon na rêve mooy l'album est sorti. Et là li ci kanam la ñuy xool rek. Am na projet yi moom lakk jeexalu leen, y a trop trop de projets, y a beaucoup vraiment. Li fi ne, mais nag xam nga dañu nekk ci réew bu xaw doy waar.
Dëgg la.
Comme que xam nga bu ñu xamee foo jëm de sootul moom doo départ xam nga. Donc nañ ñaan Yàlla d'ici peu de temps incha Allah ay surprise yu bees. Xam nga on fera de nouvelles vidéos, xam nga dinañ def aussi ay spectacle ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinaa def tamit un spécial Hiirde.
Incha Allah.
Waaw.
Min ara
Parce que cosaan bi il faut ñu delloo si ko bu baax. Te loolu nag je serai en collaboration avec ma sœur Amina Sow. Et je profite de l'occasion de remercier leen.
Da ngay def yu Da ngay def yu mbëri.
Waaw, Amina Sow.
Caméra baa ngi ni jàkkaarloo sa caméra.
Waaw. Amina Sow. Amina Sow, Amina Ardo Sow, borom HK. Y a aussi Mamadou Racine Sy, sama papa Mamadou Racine Sy. Ah, y a aussi monsieur le maire Moussa Sy. Nekk sama nit, macha Allah. Amadou Ba. Ah, Amadou Ba sama papa la, ku baax la moom tamit. Y a aussi As Malick Gueye, maire de Niandane, sama papa, sama oncle. Ah, y a Lamine Dieng, DG de l'IPRES, Ababacar Sadikh Bey, DG de Port autonome de Dakar. Xam nga Assane Soumaré, DG bu Caisse de sécurité sociale, Abdoulaye, DG ARTP, El Hadj Ndiaye, Marème Ndiaye. Ah, Cheikh Mokhtar Diouf Pedro, sama papa ju baax jooju aussi.
Ñoom ñu ngi sa ginnaaw.
En tout cas ñu baax lañ. Baba Maal, Youssou Ndour. Sama papa Youssou Ndour jàpp na ci événement bi. Ku baax la. Ah, il y a aussi amicale des jeunes, amicale des femmes de la Caisse de sécurité et sociale, amicale des cadres de la Caisse de sécurité et sociale. Madame Yacine Ba bu IPRES. Buggu sax ñuy tudd turam. Y a Prince Koumé. Prince Koumé buggul sax may wax ay turam. Y a colonel Konaté, buggul sax ñuy wax. Y a aussi Chinou Diakhaté, Amadou Sow bi nga xam ne moo ma invité ba këram, may ma xaalis bu bëri, may ma ay nag. Xam nga, yaa aussi Clara Doro Gueye.
Kon instant bi yor nga gétt déjà.
Ah, en tout cas may ne ma lu bëri daal.
Bu yorul gétt.
Xam nga, yaa Abou, yaa Ousmane Sy, borom si Getzner nekk HLM. Xam nga, Bis Collection moo ma sañsel.
Bis Collection.
Yaa Omar Wali aussi, Kassé Mabo. Ah.
Duudu nee na di nga mujjee jaar service commercial de.
Ah Non, mais il faut ñu jàppale ma ci lii nag. Matidi, waa Matidi, waa Dakar Invest xaale li, ah, waa ATS ba Sonko mi nga xam ne moo fa indi woon logistique bi. Xam nga, madame Faye et monsieur Faye Ibou, ñoom tamit. Xam nga, Omar Demba Sow, waa King Fat, la 2STV, la TFM, ma famille, sama staff, fans club Welma. Xam nga, merci Mina, waa Dakar Feeling. Te xam naa lii moom doo leen ko dagg.
Non, duñ ko dagg, duñ ko dagg. Sànq dañu jóge ci conférence de presse tout juste avant ñuy ñëw fii ci yow. Mu nekkoon conférence de presse bu sori ba muy waajal bësam. Maam Cheikh Mbaye, xaw ma ndax xam nga ko, borom Jéeri Ngoone Production. Moom aussi nee na mu ngi lay félicité bu baax.
Ku baax Ku baax la.
da lay déglu. Te say woy neex na ko
Ku baax la, mos nañ déggante téléphone benn yoon, yàgg na.
Dëgg la.
Dafa daw quoi.
Dafa daw, xam naa li nga kii moo li nga xëcc moo bëri.
Dafa daw.
Dëgg la. Donc man aussi maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre ci Feeling Dakar TV ak feelingdakar.net. Nee naa leen dem leen ci site bi, saa yoo leen xëyee di ngeen fa fekk ay information yu fresh, macha Allah. Donc di leen jox juste rendez-vous prochainement ak beneen artiste, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.